Bismillah, barke borom Tuuba. Kon suñ juróom-ñetteelu bind ci Tazawudu Sixaar, ñu ngi yemoon ci faslun, li ab teqale la, fi furuudi salaati, ci faratay julli. Kon dalay jàngal faratay julli. Furuuduha, ay farataam, tuaddu, dees na ko lim, 15, muy 15, alal lazi, ci kaw li nga xam ne al Awfi, imaamul Awfi, zul fiqi, kay borom fiq, zakar, tudd na ko. Mu ne buñ sukkandikoo ci borom xam-xam bi ñuy wax imaamul Awfi, faratay julli 15 la, 15. Awaluha, ba ca jiitu, niyatu naa, mooy suñu yéene, yéene gi ngay yéene ci sa xol ne fas yéene julli waxtu wii, jarul nga koy tudd ci sa làmmiñ, lu dul ne boo ko tudd ci sa làmmiñ fàtte ko. Wasaani, ñaareel ba, takbiratul ihraami, mooy kàbbaru armal, allahu akbar ju njëkk ji ngay wax farata la. Xus, jàppal, bayaan yi sama béral, mooy sama leeral. Saalisuha, ñetteel ba, alxiyaamu, mooy taxaw ga, lëxoo ñeel ko, maanaam taxaw bi ngay taxaw di wax allahu akbar farata la. Boo toogoon wax ko te mën a taxaw, loolu julli gi du baax. Raabixuha, ñeenteel ba, xiraatul ummi, mooy jàng ndey ja, maanaam faatiha, ndey alxuraan, mooy ñeenteelu farata bi. Li man ñeel ka nga xam ne yusaamu, def na déglu, loxoo ñeel ko. Xaamisuha, juróomeel ba, xiyaamu naa, mooy suñu taxaw, li ajli tilkal xiraati, ngir googale jàng. Taxaw gi ngay taxaw di jàng faatiha farata la, boo toogoon def ko te mën a taxaw kon du baax. Kama fi naqli, ni ki ni mu nekkee ci tuxal ga, maanaam ni ki niñ ko tuxalee jëlee ko ci borom xam-xam yi. Saadisuha, juróom benneel ba, ar rukkoo, mooy rukkoo, sëgg jàpp ci say óom, farata la. Summa saabixu, topp juróom ñaareel ba, ar rafxu, moo di yëkkatiku, minhu, tukkee ci rukkoo, maanaam siggi gi ngay siggi ci rukkoo tamit farata la. Kaana, nekk na, an naafixu, yàlla mi aji jariñe, lii ñeel ma. Mu ne yàlla mi nga xam ne mooy jariñe nekk na di ko jariñ rek moom Sëriñ Tuubaa, kon da koy daaneelee woy. Wa saaminu, juróom-ñetteel ba, as sujjoodu, mooy sujjoot, teg sa jëbi ci suuf. Summa taasixu, topp juróom-ñeenteel ba, ar rafxu, moo di yëkkatiku, minhu, tukkee ci sujjoot, maanaam siggi bi ngay siggi ci sujjoot farata la. Xat hadaani, gindi na ma, ashaafihu, yónnent bi nga xam ne mooy aji ramm. Mu ne yónnent bi nga xam ne mooy ramm bu ëllëgee gindi na ko moom Sëriñ Tuubaa. Ashiruha, fukkeel ba ci farata yi, in kunta, ndéem nekk nga, zaxti daay, di boroomu roy, niyatuhu, mooy ak yéeneem, sama foofee la dabti daa i fa tàmbali ga. Mu ne fukkeelu farata bi ci julli, bu dee daa am ku lay jiite ngay roy ci moom, da ngay fas yéenee roy ci moom. Loolu farata la. Wa jaxala, ta nga def a tartiba, toftale ga, xaadiya xachar, muy 11. Mu ne 11e farata bi, maanaam toftale gi ngay toftale, maanaam kàbbar ba pare jàng faatee doog a jàng saar, noonu mu tegtaloo, loolu farata la. Suma tumaani nata, topp dal ga, saani achar, muy 12, 12e farata bi, mooy dal gi ngay dal, bañ a parax paraxi. Boo sëggee ñëpp xam ne sëgg nga, nga dal tuuti doog a siggi. Nee na loolu mooy 12eelu farata bi. Wa jaxalaa, ta mu def al-i'tidaal, yemoo ga, wasalaama, ak sëlmal ba, saalisaha, ñetteel ba, raabihaha, ak ñeenteel ba. Mu ne fukkeelu farata beeg ñett ak fukkeelu farata beeg ñeent, 13 ak 14, mooy yemoo ga, mooy boo sëggee ñëpp xam ne sëgg nga, doo pant, doo weng, maanaam loolu la ñuy wax yemoo. Boo sëggee nga sëgg sëgg bu correct, boo siggee nga siggi taxaw correct jon, loolu la ñuy wax yemoo ga. Sëlmal bi, asalaamaaleykum, mooy fukkeelu farata beeg ñeent. Wa kamala, ta mu matal, bi jalsati salaami, ci jotaayu sëlmal ba, min hamzati al, ci hamza al ga, li miimikum, ba ca miimikum ga. Kama rawaahu, niki ni mu ko nettalee, man ka nga xam ne naqal, tuxal na. Mu ne boo yemoo muy 13eel bi, sëlmal asalaamaaleykum 14eel bi, toog bi ngay toog di sëlmal, tàmbalee ci asalaamaaleykum, mooy alif googu, hamza gi ci alif googu, li miimikum ba ca aleykum, diggante boobu nga toog ba wax ko farata la. Boo yàkkamti woon di jug sëlmal rek bëgg a dem ba nga xam ne toogoo normal wax ko, loolu kon julli gi du baax. Kon toog bi ngay toog di wax asalaamaaleykum farata la. Kon foofu la farata yi yam, ñu dem ci sunna yi. Mu ne faslun, li ab teqale la, fi sunani salaati, ci sunnay julli. Sunanuhaa, ay sunna moom julli, xayyun, 18 la, bi xaa in, ci xaa, mooy xaa lonku, mahmali, guñ neenal, mooy gu amul tomb, min xabli yaa in, ci njëkk yaa, duna nuunin, ci lu dul nuun, fanxili, na nga xellu. Xam nga yaa 10 la, boo juumoon ba def ko nuun, 50 lay doon, muy 58. Moo tax mu ne la na nga xellu. Kon wahiya, te moom, al iqaamatu, moo di liqaam, wa suuratun, aku saar, tafi goog dana dikk, mi baax di zikri, ci ginnaaw ndeyi tudd ga, mooy fatiha. Kon liqaam mooy sunna bu njëkk bi, saar wi ngay tari boo taree fatiha ba pare sunna la. Fax tafi, na nga xeeñtu, alxaq, dëgg ga. Min ha, bokk na ci sunna yi, xiyaamu naa, suñu taxaw, laxaa, ñeel ko, maanaam taxaw gi ngay taxaw di tari aw saar, loolu sunna la. Wa akkidaa, ta nga feddali, haatay nii yi la ñaar, maanaam liqaam sunna mu akkada la, mooy sunna suñ feddali, saar yi tamit sunna suñ feddali la. Dégg nga, suma odda, topp nga lim, jëhran, béral, mooy tari ca kaw, xat badaa goog feeñ na, tari gi ngay tari ci kaw, bu ñu waree tari ci kaw sunna la. Wa sirru, ak yelu, mooy tari ci suuf.
Fil mahalli, ca palaasam ba, ca bërëbam ba, dégg nga, yan jël yi dana feeñ min ha bokk ci sunna yi. Maanaam soo waree tari ci suuf comme julli tusbaar ak yooyu nga tari ci suuf, loolu tamit sunna la. Badaa feeñ na min ha bokk ci sunna yi takbiiru mooy kàbbar xeyral awali bu dut bu njëkk ba. Xam nga kàbbar bu njëkk bi, allahu akbar bu njëkk bi farata la, beneen bu dut moom allahu akbar yi ngay wax yépp sunna la. Dégg nga, min ha bokk na ci sunna yi tashahudaani ñaari taaya ya, taaya bi ngay njëkk taaya ak taaya bi ngay mujjee taaya, lu dul jullik suba nga xam ne benn taaya la am, yépp sunna la. Wa salaatu ak julli ala lazi ci yonent bi nga xam ne laa yaxsudu du jublu alxulaatu way bañ ya ilaa xadimihi jëm ci ki koy liggéeyal. Mu ne julli gi ngay julli ci yonent bi, allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin googu ngay wax sunna la. Yonent bi nga xam ne kii di Sëriñ Tubaa di ko liggéeyal, ay noonam mënaluñ ko dara, duñ jublu ci moom, wala buñ ci jubloot duñ ko mënal dara. Salla yàlla na dolli xéewal allahu yàlla alay ci moom yonent bi wasalama tam musal ko kama ahlaahu niki ni mu ko yëkkatee. Dégg nga, fi aalihi ak waa këram wa saxbi ak i saxaabaam wa jaxalaata mu def hada nizaami wile way xayra nuuri muy ngën ji leer xan alaa goog kawe na. Tilka salaatu googale julli mooy julli gi ngay julli ci yonent bi, allahuma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin, laa tàkkoonu du nekk fii siwaa saani tashahudaani ci lu dul ñaareelu ñaari taaya ya. Maanaam première taaya bi du am salaatu ala nabi, mais ñaareelu taaya bi booy sëlmal foofu moo koy am. Loolu la wax inda man fakk nga xam ne xawaa làq na xam-xam. Waxu da limeef na min sunanihaa mu bokk ci sunay julli al juloosu toogaay ba li awalin ñeel taaya bu njëkk ba wa aaxirin ak taaya bu mujj ba, fa xiisu na ngeen xiyaas. Kon taaya bu njëkk sunna la, toog bi ngay toog di ko def sunna la muy ñaar, taaya bu mujj bi sunna la, toog bi ngay toog di ko def sunna la, kon boo ko boolee muy ñeenti sunna. Moo tax mu ne la xiyaasal waññil. Mu ne wa zaidun ak aji dolleeku ja ala tumaani nati ca dal ga. Xam nga dal farata la, mooy foo sëggee nga sëgg ba ñëpp xam ne sëgg nga, boo siggee nga taxaw jonn ba ñëpp xam ne nga dal tuuti. Lu ca dolleeku nag ci temps loola dañ koy dolli ci sunna yi. Suma xadri salaami topp kéem sëlmal ba, maanaam jotaayu sëlmal bi ngay sëlmalee toog foofu dafa am ay sunna yu fi daje, mooy taaya bi ngay taaya ak toog bi ngay toog di taaya, julli gi ngay julli ci yonent bi ak toog gi ngay toog di julli ci yonent bi. Kon loola ngay limaale julli ci yonent bi kon sunna la, toog bi ngay toog di julli ci yonent bi sunna la, kon ñaari sunnaa ngi noonu. Suma jaxrun topp béral, béral gi ngay biral asalaamaaleykum, xad ya um goog dana ko jublu, dégg nga. Mu saaxiban ngay aji àndaaleeg salaama taxliili sëlmalub yeeweeku ba, mooy sëlmal bi ngay sëlmal pour génn ci julli gi. War radd ak delloo salaamina suñu sëlmal alal imaam ca imaam ba. Sëlmal bi ngay jëmale ci imaam, boo waxee asalaamaaleykum sa ndeyjoor ba pare da ngay mel ni ku jàkkaarloog imaam wax asalaamaaleykum delloo ko ko, aw axat wala keneen koo xam ne ni dafa nekk sa càmmoñ, nga daal di geesu sa càmmoñ wax asalaamaaleykum. In faatu maamumin maamuum, maamuum mooy ki ñuy jiite, noppi gi muy noppi kañ la daa ijhaari imaamihi fa béralug imaamam, loolu sunna la. Maanaam bu dee dañ lay jiite, ki lay jiite di tari ca kaw ak donte da ngaa sori ba déggoo ko sax, da ngaa nekk ca ginnaaw sàppee, noppi gi ngay noppi sunna la ci ngirum Maalik. Wa suturatun ak saatir, yaa xaari yow aji jàng ji. Saatir mooy li ngay teg sa kanam ba nit jaar ci sa kanam booy julli, mooy ab bant wala yu mel noonu, loolu la ñuy wax saatir, loolu sunna la. Lil fas yi ñeel kenn, maanaam kenn nit kuy julli, wala imaami ak imaam buy jiite. Ama zuxti daa ndaal boroomu roy, koo xam ne nii nag dañ koy jiite, fa yegta fii dana doyloo an suturatin wuli saatir bil muxtadaa ca kamuy roy. Mu ne koo xam ne nii nag dañ koy jiite moom jërul muy teg dara ci kanamam, parce que imaam bi koy jiite mooy nekk saatiram. Waaw, kooku maanaam bu ñu waxee nga teg dara sa kanam booy julli, booy julli yow kenn nga, wala bu dee da ngay jiite aw nit, mais ki nga xam ne dañ koy jiite moom loolu yoonam nekku ci. Kon foofu la sunnay julli yi yam di 18, farata yi di 15. Kon ñu yemale ko foofu ba beneen yoon. Jërëjëfe borom Tuubaa.